Kon bu nit di ko jël di ko jaay, il faut mu nekk koo xamante ni saytu nañ mbiram ba mu am këyit gi nga xam ne moo koy permettre mu mën a jaay jën. Ci loolu nag, fekk nañu marché Oussouye ay jigéen ñoo xamante ni dynamique nañu, ñoom dañoo def groupement mbooloo di jënd jën di jaay jën. Ci loolu tamit, at bu jot, à partir du mois de janvier, dañoo war a renouveler seen carte mareyeur yi, micro mareyeur yi, pour mën a jaay. Yàlla def na nag at yi passé doon na am ñuy fay carte yi, mais ñu bëri tamit dañ ko doon négliger parce que jóge woon nañu si période bi ñuy wax période Covid. Ñu ngi ci ba léegi, mais gi doon dafay metti parce que boobu temps koom-koom bi demee wu doon noonu, 2020, 2021. Mais tamit dañoo xool, def jàngat, gis ni tamit ñu bëri ñu ngi ciy dugg, nar a yàq métier bi. Moo tax ñu jóg def vérification, dugg si marché bi, xoolaat, saytuwaat nit ñi ni ñuy toogee ak ni ñuy jaayee. Voilà, loolu moo waraloon contrôle bi pour xool mbir mi ni muy doxee pour setalaat ko.
Waaw, contrôle boobu bu mu ñëwee, daf fekkoon man maay président jigéen yi ci biir marché bi. Dañoo demoon benn réunion, waa groupe Dekkal Jigéen ñu wax ñu na jigéen ñëpp dem préparer seen carte mareyeur yi. Bi ma jógee ci réunion bi, dama ñëw ma wax ko membre yëpp ñu nekk marché yëpp, man leen ku nekk da nga dem renouveler sa carte. Léegi nit ñi nekk ci dëkk bi ñoo yëgul ne dañoo wax nit ñi ñi dem renouveler, mais mareyeur yu ndaw yi, micro mareyeur yi, ñëpp a yëgoon renouveler bi, dañ ko négligé. Moo tax bu mu ñëwee nag, dëkk bi yëpp muy riir. Mais ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jaay jën, ñun ñëpp xam nañ ne ñun ñoo tooñ parce que dañu war a renouveler te renouveler wuñu. Te ñun Seck dafa nekk xale bu baax, luy munti am dafa ñuy wax ba pare bala muy ñëw jàpp. Dañoo wax man kese man maa renouveler woon, te bala may renouveler dama ñëw ba marché, ma wax ko jigéen ñi yépp ne leen nañ dem renouveler. Nee nañu mois de mars du ñu joxe benn jour, dina am jour bi nga xam ne bu ñu ñëwee, ki nga xam ne renouveler wu dinañ ko jàpp. Na ñëpp dem renouveler.